Billaay champion la. Moom day tailleur ba guddi guddi gi lépp xëy entraîné ji, te bu ñëwee da lay daan. Maa ngi sakit ilaa teel a fajaru tey. Tey damaa gimantu ba sama kii yi. Daa mel ni baax na ni ndox mi du dugg. Ah waaye billaay. Uy. Oh. Uy. Donc fi mu ne nii damaa son ba mënumaa taxaw. Uy. Ñu koy boole ak entraîné di daan, di boole di daan. Uy. Oh yaa sukkoon.
Un, deux, trois, quatre, yes. Pour lan? Pour may emoo ñu may saaga si net bi. Ma yeeru ñu bëgg ma napp. Bëggoo ma bu liir sama snap ndaxte lu ma neex laay def. Solu classe bu nice. Yére olof sax mu nice. Waaw, bu ma sañsee du ma kontaan. Ankay man bu ma sañsee damay kontaan. Waaw waaw, ndaxte lu ñu def mu nice. Solu classe mu nice. Yére olof sax mu nice. Waaw, bu ñu sañsee duñu kontaan. Ankay ñun bu ñu sañsee dañuy kontaan. Waaw waaw. Yaa tama sama son def wax comme jare na dekkilaat suñ cosaan. Xolu du jaay ak V5 fay sedd na. Buñ fi nekkoon kontaan. Maa ngi si étoile game bi benn star la am. Bind son denc 2 ans mu génn tànga.
Waa kii du Ibou?
Waaw, na nga def?
Ça va? Man maa waaru. Man, yow xool nga sa bopp sa kaw ba suuf nga ne man nga nopp.
Yow laa nopp, saag bi ay million xasi ne.
Luy sama yoon si say million?
Yow laa ko bëgg a may.
Man duma nopp nit pour xaalis.
Buy wax loolu waaye. Saag bi ay million xasi nekk, yow laa ko indil nii.
Million. Xoolal, boo demee nga dugg boutique prêt-à-porter nga jënd si yére. Li nga sol froissé nag ngay ñamax ñamax nii di mel ni lu may bañ a tudd.
Li ma sol lu si nekk, xoolal.
Yow ay ree nga ma def sax.
Li mu ngi jóge bu Espagne.
Waaye lii am na. Man maa jommi. Yow xamoo sa bopp nag.
Bu tax ma def la sama boy rek.
Waaye yéen ki yebul ma. Waaw, man duma sa morom. Ngay ñamax ñamax nii di mel ni lu may bañ a
Borom peeru dal la waaye boy.
Dama nga jënd ci yére yow sol moo gën ci yow.
Yére yi lu si
li ngay soog.
Yi rek yi ba tey moom mënuñu koo defar laat yi ba mu fi nekkee ba tey. Maa waar. Cey bu may nekk booy. Xoolal nu ma neex laa doon doxe, waaye léegi sama tànk sax mënatuma ko yëkkati. Cey àdduna mën a saabu waay. Aji, aji, andil wale foofu 16. Tey moom dama bëggoon ñu waxtaan. Yaa ngi fàttaliku mooy loolu ñu doon def rek chaque loolu ñuy wax fii. Tey jii umpuloo ne corona bi moom fa am.
Mun na koo def ba mu saf. Mun nga koo def ba mu saf daal.
Mais kon xam nga ne tey ñoom Songa Ndiaye ñoo ngi préparé li nga xam ne mooy li ñuy defaree fii géej lépp. Mais nag corona bee tax. Moo tax samedi nu ko jàpp moom dañu koy def. Fii gi day am samedi. Loolu moom kenn duñu ko tee def. Ndax cosaan lu mënta ñàkk la. Du lu mën a ñàkk. Maa ngi fàttaliku benn jour bi ma nekkee booy, sunu maam doon nañu wax ne am na benn at moo xam ne cosaan amul. Ñu ne am na lu ñu defoon ba ne dañuy bàyyi fii, mais bi ñu ko defee umpul na woon ne ay ñu bari, ay mbaxawaa waxambaane, ay paa ki meer, mais waxambaane yu bari dunoo gaañu.
Xoola sa bopp.
Kon fii gi duñu ko mën a ñàkk a def. Faw ñu def ko, ndax buñ ko defut nanu lor. Te kon du luy baax. Kon daal dama bëggoon bu fiil gi jotee nga sañse sol daal yére cosaan, ñu dem fiil ko bu mu neex. Loolu laa bëggoon.
Dégg naa li nga wax.
Bu la neexee dem, ma yow ma nelaw.
Dina seeti sama xarit bu baax bi dina. Ñu ngi ci jamono fiil gi te temps yi doon solu ba set. Man Ak sunu soxna yi di couple nu ñu neexe wala nu dem fekk.
Waaw, Fatou Diop mii gaaw na de.
Waaw, kooku.
Yow gaaw nga de, yow laa bëgg na ndam.
Ah.
Waaw.
Ah, yi nga defar rafet na de, lii pour lan la?
Rafet na kay, lii pour fiil gi la. Préparation di fiil gi.
Ah, yow sa ngem lii moom boo de danga doon bere.
Yow xam nga ne umpuloo ne man sax saa suñuy waaj fiil gi man dama doon entraîné. Xoolal teel ma.
Ma teel la.
Gis nga ko nii. Gis nga ko.
Ah, yal naa ci am waay, xoolal man de yàqu gëléem sax xam naa ko.
Bii nag. Yow yaa ko moom.
Yii pour man la.
Waaw.
Ah, bàyyi dina ba am na.
Kooku amagut de.
Amagut.
Amagut.
Dara leer mën naa am moo nu gën a.
Kan dem xanju ko.
Ah. Bes ba ma koy defee nii.
Waa bi moom changé nan rek woon ñoom ba tey tey jii ñoo ngi mais ñoo nu lor, ñëw nañ changé suñu culture, def leen lu ko neex.
Ay li ñëw ñu jaar ni fan.
Ousmane, kaay leen. Yow mënoo may sa reewande gi nii ngay doxe. Ndokk la wàcc suuf.
Papa, am naa droit uti seen toog.
Xamoo sa bopp. Ndokk la wàcc suuf nga ne da ngay wax.
Damaa ban fenn.
Sama yoon. Ay yaree de ku nii. Ay ñuy jaay ay jikko tubaab ak yu kenn xamul. Li ma leen bëgg a wax daal mooy yéen ub xamu leen nii nii sax, xamu leen luy cosaanu fii. Ni mu manqué nii melu leen nen. Yow.
Corona bi la.
Yow sa karaw gi doo watu ji. Ndox yu ndaw yi. Yéen ñi gees yéen a ko fi dàq mën. Te ñun ba ñuy forme sunu fiil laa la wax, ban koy programmé defuñ ko woon pour fiil, defuñ ko woon, maa ngi juum sax, defuñ ko woon pour gees. Mais nii ngeen di def su ne nii ngeen da ngeen oteesu, ngeen doon ay ne di jaay ne tubaab ngeen, après ngeen oteesu, kenn du tal fii gi ñoom gees doxal. Talu ko sax ay fiil laa lay wax, du nu fekk xamul.
Yow fii sax daa am corona gi nag su naan fii.
Yow may ma jàmm, ñu dañoo faale corona li doon ko mën a ñàkk a def. Suñ ko defu da nga xam lu ñuy dal. Su may waxati boo su tegee baat bi nga xam ne waa réew.
Rey ma waa du tey ma wax la corona gi fi nekk kenn amul droit dajaloo.
Yow dama lay rey ah. Man ba may toog ak sama père damaa ñemewoon a wax lii. Eh, du ma seen morom ah. Te nga may ma egg sama waxtaan bu may waxati bu ma dagaa bu ma coŋ ah.
Kenn yoo xam.
Yow da ngay wax.
Dama ne donc.
Da ngay la.
Dama ne donc.
Ñun dañ doon fiil normal ba nuy programme suñ fiil, nekkul fa woon naa leen wuti gees ak yu ngeen xamut. Dañuy fiil di teb normal, mais gees suñu nekk ci yaru pour rom sa borom dëkk sa kuróom sa moroomu sabar danga koy respecté, jox ko cër, mais bu leen romante ku nekk di jaay maalo fit maalo daq entraîné fiil gi muy wàcc may wax ku nekk di entraîné di jaay yu kenn xamut maalo doole agal nekk booy Dakar jóge Dakar bugg nu andi lu fa xewul nag di jaay sa morom maalo fit. Loolu amu fi. Ñun dama leen wax seen moroom yi bu ñu yarwut yéen damaa bëgg ngeen yaru. Su leen fa demee na ngeen def seen bopp bi ne li ma leen wax na ngeen ko xam, na ngeen réglé. Bu ma gis nga gees nag sa xetax bee ngay fanaan wax ak yéen ngeen bëgg maa yam moom. Mais
Bii de sunu waay.
Waay maa ngi kay may ma ma ñëw bu leen ma ko gën a moon. Ci ba may doon xale ba ci tàggee bañ na ndey sax tey ba may doon xale ba.
Waaw, maa ñu seet ñu toog.
Nii la.
Dañ doon ngemb xoolal di ko def normal cey cosaan na neex.
Ay temps yi doon def.
Ndeysaan waay, dinaa jooy tak yaa koy bañ. Tey mi may doon xale waay. Noonu léegi la waay.
Waaye fu ñuy toog may ñu nu toog.
Day ko ñu naa ko def normal. Way, jóg leen toog leen waay, jóg leen, jóg leen. Ay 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 toog leen, naa leen toog. Ñu waxtaane suñu cosaan ñun nan lañ ko nuñ ko doon defee. Sama gune yi dama leen a toogoon leen wax ñu réglé ñuy wax ci fiir gi niñ koy defee. Jax.
Ñi sax mbaa utal nga leen ay ndong.
Ay ndong.
Boobu ba léegi ñu ngi la koy wax, waaye fii est-ce que dina am yéen est-ce que sax yéen di ngeen ne ay mag ngeen, est-ce que sax ne am ngeen autorisation sous préfet defe nga ne dina leen jox autorisation ak
Waay, tëjal ma sa làmmiñ, ñun lu suñu yoon ci ay sous préfet.
corona bi.
Te may ma ko.
Ñun ba tey fiil sous préfet daa judd. Xaw ma sous préfet, xaw ma maa xool. Waay yow, xaw ma
Mel ni suukar vanille luy suukar luy suukar rafet.
sous préfet.
Yow jamono sunu maam moo nu ko wax nee na raka magam
Nasaraan bi yàq na leen ngeen di làkk français yu kenn xamul nii.
ñu ne magam ñi bi mu dee.
Déglu te bu fi waxaat yow buy waxaat
Lii booba fiil ba mu amut woon benn feebar amoon fiil ba mu amut woon ñëpp a dee.
ni ko doon defee.
Waxambaane ñëpp a dee. Kon yéen bu amut da ngeen di dee te man aw ma njëgu nag samay doom lu ma leen jëndali nag seen waay amut nag. Kon nag ah fexe leen rek nu fiil meer bi nii xam na ne kon ay doomam day dee.
Bu leen xamoon fiil gi lim leen di jural, bu leen ko xamoon di ngeen nangu ñu fiil. Yow fiil gi bu nu ko defut ñun fooy lekke cere, fooy lekke cere.
Ñun daal li ma leen di wax daal xam naa ko en tout cas daal ne.
Wa mo kii dina
Ñun daal ak maa wax kii ne daa ngi mu ponkal mu toll ni yow ab paa dem ba ne yaay gérant.
wa kii dina
Dinaa wax papa ñii ñu ko def dinaan wax ba bëgg a dee mu ngi nii ne dafa ngemu mag mu toll ni moom naa day ngemu.
Ma ne foogoon naa ne yaa gën a yaru songaan mi ndeke yow laat yaa gën a kaccate ah li jommi na. Tey moom
reewandeem gi ku ko bàyyi yow sax du daal danga may rusoo samay morom, samay morom, samay nawle. Waaye
ki dama ko war a rey rek.
yow ci néegu xetax bi ngay fanaan, amul fooy jaar yow doo fanaan ci néegu xetax.
Ndeke kii ku ko gën a yaru.
Leen a génn ci biti sax. Doo jóg, jóg leen. Yéen moom dal leen ak jàmm rek. Waaw, moom la noo toog waaye sa turandoo woo bàyyi caaf yal na ko Yàlla yokki leer. Ci mais seen yetti moom rafet na de. Mais ni Fall ak Baye Bay Caw ni doon rafet ñu koy préparé. Ci cosaan cosaan na neex.
Di waay sama turandoo ju baax ja waay.
Yaram daw na.
Côté noo ngi ak sax wante sa xale yi danoo réew noo ngi ak ca kër ga rek.
Waa jóg leen ndax sama xol neex.
Waaw. Sama turandoo moom dana ma dee rek nag xale.
Mais tonton, ça c'est quoi ça?
Ah, ma ngay saaga ndey si nasaraan.
Non, yo lii mooy lan?
Yow lii moo la téye kon ba tey faatu nga yàllaaw. Lii nii moo la téye kon doo dox. Lii moo la téye, lii xamoo ko moom nga laaj.
Lii mooy lan tonton? Ça c'est quoi ça?
Lii temps yi ñuy def fii su ñu ko sampoon, bu ñu ko sampoon, bu ko bàyyi faala defaree ba mu baax ba jox nu ko, bu ñu ko sampoon dañuy dem si jàmm ñëwaat si jàmm. Gis nga fii ni mu baree problème te dañuy dem si jàmm ñëwaat si jàmm.
Jàmm Yàllaa ko yor.
Waaw, xam na loolu. Mais Yàlla Yàlla bay sa tool.
Seen yi ba léegi, seen yi ba léegi mënu leen koo bay.
Fii ngay waxal de.
Yii dafa xewi, bàyyi leen yii.
Mais man damay bëgg jóomi wala ñu demee nii.
Mais man sax loolu indiw ma fi woon.
Sunu cosaan.
Indi lii indiw ma fi woon.
Tubaab bi tooñ nañu barki Yàlla. Tubaab bi ah.
Sa doon ji Yaasin. Laa bëggoon nga defal ma ko ba affaire tontu.
Loo ko wax?
Def naa ko wax ak moom de moom.
Loo jot a wax ak moom?
Wax naa ko dama koo nob moom.
Moo tax jamono yàqu na nii. Man maa waroon a baax sama baax. Yëkkati Yaasin ba mu neex ma man ma ñëw na la ko yeb mais waroon na def noonu.
Sama doomi nijaay ma nob ko ñëw wax la ko.
Da ngay ñàkk waroon na def noonu, waroon na njëkk noonu.
Xaalis bi ma indi woon sax mu nga sa biir xam naa doo du ma la ko mujjee jox.
Kan Yaasin? Yaasin kay ku ne xam na ne jëlal maa la ko may ci xol bu Rey na ma ma dee.
Lu xew?
Doomi Fatou Ndiaye Diouf ji rey na ma ma dee.
Papa, lu xew?
Rey na ma ma dee.
Papa, lu xew? Papa, lu xew? Papa, lu xew?
Papa, papa, yow jógal sa suba 3 heures ba léegi yaa ngi nelaw.
Maa yut naa fi yëpp.
Waaye yow nga yow fii yëpp may sangu ji ngay xaram rek.
Naka jekk li ay gën la ma doon.
Li nga jóg kay.
La ilaha illallah, ay waay, ay waay, yal na Yàlla dimbali. Ay gën rek la mën a doon. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Moo tax fii ji waru mu war ta mën a ñàkk. Lii luñ mën a def boo def ko, bu fekkee dañuy bay boo déwén ñu de bu sam def semaine bi, bu semaine booba jeexee ñu commencé waat ci samedi ba ca des sax jar na ko. Lii of naa ba bu yóbboo ñu wax ci rek. Ah, amay ni ma sone gentuma xaalis, gentuma dara di gent fii. Waaye kii xamu ko naka jekk man fu may nga dee yet wax dëgg jaaxal na ma. Doomu xaraam ji fi mu ne na ma nii la fi nar a nekk ndax man samay gent yom tare. Ah, lii kenn xamu